Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour, Lamine.
Nga Nenu jaan ngay ndekkee.
Nenu jaan.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko.
Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.
Ok, loolu am na solo. Bu ñu jógee ci loolu noonu, comme ni ma ko waxee tamit, am na yeneen xale yoo xamante ne parfois dañu lay gis nga bind ci ñoom article. Ku mel ni Forza. Keroog def nga ci moom benn article. Di wax ni Sa Thiès ak Elton ñoom nga jàpp comme adversaire pour moom.
Waaw, te non, Elton te Forza moom yaakaar naa.
Moom tamit 2018 la gëjoon
moom bu muy daan Abdou Diouf. Bu muy won xeme Abdou Diouf fële.
Diourbel.
Mon frère Abdou Diouf. Ah.
Waaw.
Boobu la gëj a bëre. Xam nga ne loolu yàgg na, 2018 ba léegi. Nga daan champion ndaanaan bu mel ni Abdou Diouf. Daanee ko si mën-mënu Abdou Diouf, mooy bagaar boobu. Mu daanee ko si loolu. Depuis boobu ñëpp di ko daw. Ñëppay daw ab Forza. Ndax lan? Dafa mën a dox. Mais mbëri nañu gëm seen bopp, jëli Forza.
Te làmb xeex ci la bokk.
Te làmb ñoom ñoo ne lutte avec frappe. Moom nag luttul, day frappe ba pare soog a lutte. Ñoom nañu ne lutte, moom day frappé avant muy lutter. Donc nañu gëm ne Forza loolu mooy mën-mënam. Forza dafa fort de. Forza neexul a daan. Avant sax moom pour mu fanaan si écrit dina yéex de.
Ah.
Ah non, dafa Forza dafa saf-saf. Man li ma soxla si mbër yëpp mu ngi si Forza, parce que il se donne à fond avant le combat, après le combat. Forza ndaanaan la.
Tànnal nga.
Forza am na yaakaar Fass war ñu war a investir ci Forza. Wutali ko combat, dafa war a bëre. Sa Thiès waru ko mun a daw. Parce que de Sa Thiès deful lu Forza deful. Elton deful lu Forza deful. Ñooñu ay adversaire idéal am nañu. Garga Mbossé adversaire Forza la. Yékini Junior adversaire Forza lañu. Mais ñoom ñëpp bu ñuy daw làmb kañ lay taxaw? Dañu war a nangu jël Forza. Forza si làmb ji la bokk, kenn mënu ko si génnee.
Moog Sa Thiès dafa mel ni neex na de.
Am lépp a neex. Forza Sa Thiès amul combat bu ko daax. Sa Thiès dafa daanu si Boy Niang 2. Il faut que mu rectifier avec la manière. Pour mu rectifier avec la manière, amul combat bu yomb si moom. Sa Thiès combat am benn mënatul yomb si moom. Bu jëloon Yékini Junior, combat mënul yomb. Bu jëloon Garga mënul yomb. Bu jëlee Forza mënul yomb. Donc moom dafa war a ñëw jël combat ku mel ni Forza Sa Thiès. Loolu mooy combat, wala Forza Elton. Ce sont de très belles affiches yoo xam ne tey ñun soxla nañ ko. Te bëgg naa loolu am, parce que Forza dañ ko waruñu ko génnee comme ça. Si
Forza Sa Thiès da bëri mën na faa feeñ comme ñaari.
Non.
Ñaari technicien la.
Dañuy xeex d'abord balaa ñuy bëre, parce que Sa Thiès du xaar. Sa Thiès du xaar.
Te Forza foog
Boobu kay gis naa fa R4 boo xam ne Ardo dina ko xool.
Ah.
Waaw, R4 boo xam ne gis naa ne il faut que Ardo xool ko.
Mais am na beneen combat bu jaar tamit ci Forza digganteem ak Malick Niang, combat la.
Waa diggante, mais xam nga Malick Niang lu mu toog lu bari bëriwul, xaw na ko handicapé tuuti. Bëgg naa mu bëre, mais pour mu jël Forza, il faut que moom mu génn wane na bëgg na Forza, parce que xam naa ne Forza du ko bañ moom. Forza du ko bañ, mais Forza tey li ko gënal tey, xam naa ne moom mu jëli un Elton, jëli un Sa Thiès wala un Garga Mbossé wala un Yékini Junior. Mais moom ak Malick Niang combat la. Su nekkee bëgg na Forza, bu ko bëggee combat la. Te yaakaar naa Forza waru ko bañ, parce que Forza ñëpp a koy daw, ñëpp di la daw nag. Nga gis ku bëgg a bëri yow, da ngay jël bëri moom, nga defar ko affaire, nga après nga jëlaat, wala ñu defal la affaire, nga wutiwaat leneen rek. C'est ça, làmb loolu la rek.
Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour, Lamine.
Nga Nenu jaan ngay ndekkee.
Nenu jaan.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko.
Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.